Ah waaw, ginnaaw bi ñu waxee auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, ñu ngi lay nuyu bu baax Mouhamad, di nuyu mbooleem Xutbul Anwarul Huda bi ñu àndal. Yàlla dogal na nag tey ñu war a dem ziyaare ji suñu sëriñu sëriñ, muy Cheikh Mouhamadou Lamine Kébé, mu woote ziyaare fële ca Cuurum. Cheikh Imam Ndiogu di taalibeem, di soppeem, di jaamam, ànd ak mboole mi taalibeem, mboole mi soppeem, war a dem fekkele ji ko bés boo xamante ni nii bésu Yàlla la, bésu yonent bi la, bésu Seydina Cheikh Ahmada Tidiane la, waaye bésu Cheikh Imam Mouhamadul Kabir Bari la. Ñu fas yéene faa teew, gunge ko, ànd ak moom, mu fekke ji sëriñam. Mu nekk bés bu bëri njëriñ lool, ndax bés la boo xamante ni nii bésu Yàlla la, Yàlla la ñu fay wax, yonent bi la ñu fay wax, islam rek la ñu fay waxtaanee. Bésu ñaan la, bésu yokkute la, bés la boo xamante ni képp ku fa dem te fas fa say mbir, Yàlla mën na la defal tawfiix ba loo fa ñaan rek Yàlla nangu ko. Bu ko defee loolu daal moo nekkoon suñuy tànk tey. Ñu ngi ñi ci féeri bi nag di jéggi, jóge Ndaaxo nga war a dem Foundiougne. Bu ñu fa jógee jàll Passy, bu ñu jógee Passy jàll Cuurum ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu daal la ñu amoon lu ñuy waxandi, incha Allah.
Waaw, kon xam naa ne yow moom dañ lay jox rendez-vous ci tànt ba rek, parce que gars yi ràññee nañ la ci zikkar yi.
Incha Allah.
Waaw, kon incha Allah, kon ñu def noonu rek. Waaw, yow Cheikh Imam Kabir nag, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la bëggee. Ñu ngi gis yaa ngi bàyyeekoo ba Mbour, ñëw nekk taalibe ci Cheikh al Imam Ndiogou. Ak lan moo tax nga jógee Mbour ñëw xamante ak Cheikh Ndiogou ba tey mu jaral nga ñëw ànd ak gars yi di traversé di dem Cuurum di jaar Cheikh Mouhamad Lamine Kabir?
Waaw, comme ni ko Cheikh Madiama waxee sànq rek, tey moom suñu sëriñ, sëriñam moo xewle. Wax dëgg, ñu war koo dem ziyaar yi, taxawu ko, mu doon mbégte ci ñun. Ah, man nag maa ngi jóge ba Fissel. Waaw, Cheikh Ndiogou mooy sama sëriñ. Wax dëgg, waaw, teg ñu ci yoon bu leer, teg ñu ci yoon bu baax. Waaw, boo gisee ñu jógee Mbour ba fii nag, mu jaral ñu ko, mooy que ne amuñu la dul lu dul lii. Waaw, nit ñi bu ñuy gàmmu di màggal, ñun suñu ziyaar bi la ñu am.